Sénégalais yi te déglu leen, parce que sénégalais yee ko fal. Ku ko bëgg wala nga di ko wax lu baax, da nga ko naan jegal Sénégal yi. Te Macky dafa jege Sénégal, ñeme na Sénégalais yi parce que sénégalais la. Na leen déglu. Ku am naqar, bu séenee ñi yor musóor yi xong yi, day dem taxaw ne ubbi oto bi ne leen lan la.
Ah, gis nga loolu.
Waaw, mu taxaw. Waaye bala ma faa jóge, ñu daje musóor yi jox ko. Def nañu ko kuppantu.
Dañoo meroon.
Dañoo kar. Gaa yi kër kër yi, mu ni bu leen di wax, woo ilimaan ja, yéege ko ca kaw oto ba, ni ko waxal loo naqari. Ilimaan ji ni ko 10 at amul ndox, nangam ak nangam naqari nu. Mu ne ko talaata dinaa fi jaaraat, jóge Tamba. Bala ma fee jaaraat, ministre bi dana fi ñëw, Serigne Mbaye Thiam, lépp dana pare. Ba mu fa jaaraatee, dañoo tàccu waxaat. Te géwél piir du jay buur. Moytul, defal la nga war a def, jombal lii, amal yërmande, jéggi leen rek laa koy wax, waaye du ma ko jay. Bu defee lu du yoon it, ma taxaw mu peex lii lan la man quoi, lii xaw ma ko. Ne jege peuple bi te dimbali ndaw ñi ak jeunesse bi. Ñi mu joxe teraanga it, ñuy sedd ndaw ñi, ne leen vérifier, càmbar leen, xool leen ndax mi ngi génne xaalisam di joxe, na xool ba xam joxe nañ ko wala déet. Réew mi benn sénégalais bonul. Sénégalais boo xar xolam, lu baax nga cay fekk. Moo tax opposition bi yëpp it maa ngi leen di nuyu, ñoom ñëpp a bëgg lu baax.
Am nga ci géer?
Ñëpp Sonko noo dëkk.
Sa géer la.
Bu génnee sama kër, bu jullee ajuma, day jaar nuyu ma.
Nga wax ko lu baax.
Lu bañ a wax lu baax.